أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki asxaabul uxduud, ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, di julli ak sëlmal ci yonent Yàlla Muhammad salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, delsiwaat nañu ngir ànd ak yéen ci yëbbalu bis bi. Ñu tànnoon ci tey li nga xam ne mooy wàllu éducation, te mooy yar bi nga xam ne lislaam mësul dañ di yar ak njabootam ci mboolam wàll yépp ak ci anam yépp, rawatina li nga xam ne mooy ab jotaay bu ca ñit toogee, yan aq ak yan droit moom la war a sàmmonteel ak ñay jaar ca mbedd ya wala ca yoon yooyee, muy xaqu tariq, aq ji nga xam ne maanaam yooni grand place yi am na ko. Qaala rasulullahi, yonent Yàlla bi nee na, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: iyaakum, wattandiku leen, iyaakum, sori leen, iyaakum, daw leen, wal juluusa ala turuxaati, maanaam di jotaayoo ci kaw mbedd yi wala di toog ay géew ci li nga xam ne mooy mbedd yi. Fa qaalu, saxaaba yi ne ko: maalana buddun, loolu day mënul ñàkk. Innama hiya majalisuna nataxaddasu fiiha, jotaay yooyu day ci lañuy toog di waxtaane suñ mbiri àdduna ak sunu yépp, fa lañ koy nas, fa lañ koy roccee. Qaal, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen: fa iza abaytum illa al majalis, bu fekkee ne dem ngeen ba grand place yooyu wala jotaay yooyu mënul ñàkk, fa aatu tariqa xaqaha, jox leen mbedd mi li nga xam ne moo di àqam. Qaalu, saxaaba yi ne ko: wa ma xaqu tariq, mbeddi grand place yi lan mooy seen àq? Qaal, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne: xaddul basari, mooy nit ki na ñoŋal ay bëtam ba bum ci xool lenn lu araam. Wa kafful aza, na téye aw làmmiñam ba bum ci lor mbokkum jullitam, waaye tim lépp lu nekk ci yoon woowee di gaañaate na fexe ba dindi ko. Waraddu salaami, bu ñit rombee nuyoo ca grand place boobee nañ ko fay. Wa amrun bil maaruf, waaye tim nay digle lu baax ci jotaay boobu. Wa nahyun ani munkar, di ci tere lépp lu bon. Nga dégg ci ne lii di daawa, di woote jëme ci alquran ak sunna, sàkku nañ ko ci waxtu wu ne ak jamono bu nekk, rawatina ci jotaay yi nga xam ne ay jullit ñoo fa toog di waxtaan, di leen digal ñu tënku ci téere bi Yàlla bi, mooy ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye tim di leen tere ñuy bàyyi mboolam lu aju ci bokkaale ak li nga xam ne mooy bidaa ak yoon yi nga xam ne dañu ko sos ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii lenn la ci wàllu yar boo xam ne lislaam dafa jóg ngir yar ko ak njabootam. Képp ko toog ci grand place wala ci ab jotaay, nga bàyyi àq yi xel. Bu matee rek, maanaam jotaay boobee maanaam nekk na jotaay bu mucc ayib, jotaay boo xam ne benn du maanaam benn peen du dal sa kaw. Waaye bu fekkee ne yii nit ki ñàkk naa mën a sàmmonte ak moom, kon bu boobaa toog ci grand place yi ak ci jotaay yi dafay nekk loo xam ne du la gën. Hadis bi nag al imaamul Buxaari rahimahullahu taala moo ko solo. Wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallama ala nabina.